Dëgg la, Papa Diouf, Amadou Lamine Diouf de son vrai nom, président dynamique HLM ci xol, voilà.
Xam naa yaa ngi xiixat quoi, mais brosse.
Waaw, c'est vrai, ak weeru koor gi aussi. Voilà, dynamique HLM ci xol nag dafa nekk, comme ni ma koy waxee chaque jour rek, benn dynamique boo xam ne dafa regrouper toutes les forces vives de la commune des HLM. Ñu dajaloo woon ci benn dynamique. Bon, comme toute association bëgg jëriñ sa gox, dañuy dox ci cadre de vie ak environnement. Mais ñu tegoon suñu programme bien établi, war ko dérouler, mais par la suite Covid 19 bi ñëw jaxase programme bi. Mais on a su en profiter en quelque sorte pour def benn campagne de sensibilisation, comme que ministère urbanisme, ñun moom la ñuy liggéeyal ci cadre environnement, cadre de vie, de par suñu parrain Abdou Diouf Ndiaye. Ñu ne dañuy rejoindre ministère de la santé. C'est nécessaire wër ci jumaa yi, nettoyer lieu de culture, jumaa yi ak église bi bokkoon ci suñuy objectif premier yi ñu waxoon après Covid 19 bi. Moom la ñuy seeti, nettoyer leen, raxas leen, fépp fu ay nit di daje, comme ni ko ministère de la santé waxee, fépp fu ay nit di daje mu am set. Ñu indi fii ay kotel, ay javel madar, indi suñuy brosse, indi suñuy poubelle, indi lépp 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 lu jumaa ji soxla, comme ni ñu ko defee woon jumaa Cité des Eaux, ñëw defee ko tey si jumaa ji. Ñoom ñëpp ñu nekkoon ci ay travaux soo ko pare, ñu ne woon tey nañ leen accompagner nettoyer jumaa ji ba mu set. Loolu daal moo taxoon jóg dynamique bi.
Salaamaaleykum HLM. Waaw, tey suñu waa gox tey dañu ñëwoon si jàkk ji fii, jàppale waa ak àndal waa dynamique, ñëw fii pour defar raxas jàkk ji. Comme jàkk ji dañu ñu ngi waaj a ubbi jàkk yi pour ñu julli, moo taxawoon ñu ne pourquoi pas duñu ñëw jaamu ci Yàlla, jéem a jàpp ci raxas, comme ñun fii lañ dëkk ci quartier bi te fii la ñuy jullee. Moo taxoon ñu ne foofu ñu ñëw tey daan def ci suñu doole quoi. Waa dynamique, waaw, HLM dynamique quoi. Waaw, ñoom ñoo fi indi matériel bi. Ñu ngi leen di gërëm tamit, di leen sant quoi. Waaw, ndax mënoon nañ ko bañ a def, mais comme ñoom si quartier bi lañ dëkk, def nañu geste bu noble bu noble. Waa ñu ngi leen si sant di leen gërëm quoi, waa dynamique.
Maa ngi tudd Charles Diop, nekk président kii choralu Saint-Maurice comme maître de chœur fii actuellement à Saint-Maurice, aussi bokk si association dynamique bi.
Maanaam nga bokk ci jàngu bi.
Bokk ci jàngu.
Waaw, mais tey ñuy defar jàkka ji, nga ñëw sol sa daal, ñëw boole ci ànd ak gaañ yi raxas et tout, ñu bëggoon xam lu ko waral.
Waaw, parce que dama bokk ci mouvement dynamique bi, te comme dynamique bi aussi moo woote ne dañuy ñëw pour jàpp jumaa ji, ñu def ko. Te je crois que dynamique moo njëkkoon jóg sax pour dem nettoyer ci église bi. Donc comme je suis membre de kii ci mouvement bi, moi je trouve très normal dem def ko. Te gëm naa ne bés bu ñu nettoyer église bi aussi, il viendra en masse jàpp ci nettoyage. Donc si loolu la jumaa ji lañ dëkk, HLM lañ dëkk, mooy suñu jumaa aussi, voilà.
Galas, noo def?
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Waaw, tey nga ñëw jàpp ci liggéeyu jàkk ji, ñu bëggoon xam.
Waaw, lu ko waral rek, xam nga rek, jàpp si liggéeyu daal jàkk ji mooy li gën daal. Waaw, ñëpp dañ si war a jàpp nag quoi, ñëpp ñëpp ñëpp, HLM ñëpp gën jàpp si. Waaw, lu rafet la quoi.
Tey li waral ñu teew fii di jàpp si liggéey bi mooy tey amaana suñu bopp lañ koy defar, ndax jumaa tey lépp loo ci defar sa bopp nga ko defar. Waaw, teg si tamit ñu ñëw représenté fi génération Baye Fall, ànd ak waa dynamique pour maanaam lu taaral jumaa ji daal.
La Ndeye Ndiaye, membre dynamique HLM.
Dëkk ban ci HLM?
HLM 5. HLM 5, waa si mobilier. Alors ñoo ñëwoon fii tey pour nettoyer jàkk ji. Et vraiment fier nañ si membre yi ñëw yëpp, très sincèrement. Donc ñu ngi rafetlu vraiment teewaay et tout.
Salaamaaleykum mbooloo mi, man la Bas, maire HLM, supporter numéro 1 ASC HLM, bëgg HLM, HLM dee sama xol. Waaw, tey daal ñëw jël jàkka ji parce que suñu jàkka ji dañ ko doon defar. Fi ñu toll nii dafa nekk si phase finition. Gars yi doon ko karale, suñu maam yi sos jàkka ji, suñu papa yi di fi judd, suñu mag yi, suñu yaay, suñu lépp. Ñu ñëw volontaire tey ànd ak yeneen waa gox ji si koñ bi. Waa gi nga gisee nii ñëpp ci koñ bi lañ dëkk. Am nañu bokk si dynamique bi, am nañu bokk si dynamique bi, ñëw jaamu Yàlla en live direct mu jeex.
Waaw, tey moom dañoo jëloon décision, comme te jàkka ji dañ ko karole ba pare doon ko defar, mais depuis loolu fekkoon na ñu jëloon ay décision pour si jumaa yi. Ñun waa dynamique HLM ci xol, ñu ànd ak suñu benn parrain boo xamante ne souvent bu ñuy dem, bu ñuy def acte rek, dañuy fournir bagage yëpp, muy Abdou Diouf Ndiaye, di ko gërëm bu baax. Donte ci koñ bi lañ dëkk, ci dynamique bi lañ dëkk ba pare, jumaa ji tamit suñu jumaa la. Looloo taxoon tey ñu jël volontaire, jël lépp lu ñu am andi ko pour yenn ci jumaa yi, defar ko ba mucc ay.
Dañ leen sant bu baax, dañ leen sant bu baax, parce que Yàlla dafa def benn coïncidence boo xam ne dañ naan coïncidence heureuse la, mooy dañu amoon intention toj lenn ci jàkk ji pour agrandir ko. Yàlla def fi ñu tëjee jàkk ji rek fa la toj bi tàmbalee, ñu liggéey ko mu pare démb. Ñu démb tamit mu tombeek président def discours, fekk muy soog a pare. Ci seen entendement ñoom ñu def tout pour ne dinañu indi seen matérielu bopp, parce que matériel bii nga gis fii, Pape Ousseynou Diouf mi nga xam ne HLM suñu xol la, foog naa moo dem ci ministère de l'environnement bu Abdoul Karim Fofana, di fa liggéey boobu ba tey, ak ku ñuy wax Abdou Diouf Ndiaye, mu jox ko bagage yi nga xam ne moom nga gis, muy ay madaar, di ay eau de javel, di ay siwo ak ay paan, ay serpillière, ay balai, ay satala, pour ñu ñëw liggéey ko. Ñu ànd ci ak beneen association bi nga xam ne ñoom tamit dañuy indi seen force active.
Mooy waa suñu gox.
Ñu ak waa suñu gox. Loolu dañu koy rafetlu. Parce que wax naa Pape Diouf, ma ne ko c'est pas la première initiative bi nga def fi. Keroog bi nga xamee ne ñu ngi décider mercredi, comme kii ne ñu ngi décider pour tëj jàkke yi, fii laa toog ak ñoom, ñu wax ma ne dañu am intention ajuma bii di ñëw ñu jël ay gel dem taxaw ci buntu jumaa yëpp, kuy ñëw di julli si ñu defal la gel. Biñ ko waxtaanee ba pare rek, ñoom ñu dem, ma génn taal sama oto, ci lañ ma dabaat ne ma mel na ni jël nañ décision pour tëj jàkk yi. Man leen loolu bu amoon dinaa ko yëg, ndeke am na. Donc bi loolu amee, ñoom terewul dañu jël gel yi dem ci jàkk yi, séddale ko, jox ko responsable yi. Yooyu mu ngi fi. Kon tey bu ñu ñëwaatee def li, ñun dañu leen di sant bu baax te di leen ci encourager ngir ñu gën ci sax, xam ne bu xale yi accompagné wul mag ñi, am na yoo xam ne mag ñi mënuñu ko defal seen.